Ñaaw.
Boobu laa daan daanale gaañ.
So simple rek.
Lu may doyee simplicité? Tribune yéene kaay nee na réew mi dara simple fi. Réew mi dara simple fi. Nee na réew mi comme bagu ren jii, nee nañ bag bi dafa saf ren, waaye ku jàll ci réew mi am nga d'office.
Ndeysaan.
Waaye mention mooy jafe. Tribune yéene kaay ne loolu la ñuy dund. Coowal Badara Gadiaga gi def effet. Xaw ma effet secondaire ba xam ma, mais def na effet ba léegi. Ba léegi prolongation la ñuy dund ci réseaux sociaux yi ak ay convocation.
Vraiment.
Madiambal Diagne ci effet gi la bokk, ndax jot na convocation. Badara Gadiaga moom mi nga xam ne ci coow li moom wax fa dëgg bokk na ci la ko waral, moom it 15 heures tey ji dafa war a wuyu ji. Tribune yéen kaay daal dina si dikk. Nee na un débat houleux entre le député Pastef et chroniqueur bu TFM, entre le client. Wax fa dëgg neex Yàlla, ñun lu suñu yoon diggante client bi, prostituée bi ak juriste bi, ñun waxaale wuñu, demuñu, suñu yoon nekku si. Wax fa dëgg neex, lii dafa ridicule.
Ñun bi ñu tëjee, resté chez vous. Nous sommes restés chez nous.
Ñoo toog. Ñoo ngi woon suñu kër.
Lu ñu def suñu biir kër yi lañ ko defee.
Nañ waxante dëgg.
Tubaarikàlla.
Tribune yéen kaay nee na diggante client bi, prostituée, maanaam kii jaay boppam, ak juriste bi, wax fa dëgg neex Yàlla nag dafa ridicule.
Mame Mbaye Xuloo apprenti ak client bu yàggee chauffeur ba la neex. Réew mi Chauffeur bu yàggee chauffeur ba la neex.
Bu yàggee.
Réew mi chauffeur bee war a wax.
Chauffeur bee war a wax.
Moo war a wax réew mi.
Très bien, kii war a wax kon moo waxagul.
Moo war a wax.
Très bien. Yéene kaay bi nee na Badara Gadiaga dañ ko convoqué. Amadou Ba moom nag wax fa dëgg neex Yàlla, parce que nag nee na coowal cin li si taal bi. Du si cin li. Du si taal bi. Sa ka teg cin bi la.
C'est jeex na.
Waa léegi nan la ñuy convoqué ga Badara Gadiaga mii nga xam ne def lu dul rebondir ci waxi Amadou Ba? Waa léegi ka wax wax ji di Amadou Ba ñor koo bàyyi mu toog.
Kenn ku bokk ci ñoom rek wax na ko.
Ah, nee na.
Dëgg dëgg moom mooy Amadou Ba nañ war a convoqué te bàyyi Badara Gadiaga.
Wax dëgg Yàlla.
Waa léegi yow.
Ku bokk ci ñoom nag.
Oui.
Kii xam taal bi ngeen woo, bàyyi kii nga xam ne moom moo taal taal ba mu ne jëppeet teg cinam.
Moo wax wax ju rëy.
But contre son camp. Aca.
Waa léegi wax ju rëy dugal bii contre son camp, ku si nekk ak interprétation ba nga ko def, moom mi interprété corruption lan de la jeunesse.
De la jeunesse.
Badara Gadiaga interprété wu da nekk lii nga wax lii la.
Mais pourquoi Adji Sarr ne porterait pas plainte étant donné qu'il a intitulé prostituée?
Ah, moom it am na ci droit.
Quand Adji Sarr war nañ mën a porter plainte contre lui.
Mi ngi nii. Nee na nag wax fa dëgg ci.
Pourquoi?
Waaw, loolu laaj loolu.
Monsieur le procureur.
Thierno Bocoum mu ngi koy wax.
Oui.
Pourquoi?
Diffamation la ou pas? Te diffamation xanaa c'est le premier ministre Ousmane Sonko qui doit se sentir diffamé.
Oui. Oui. Oui.
Ou Adji Sarr.
Loolu nga laaj ni moom la Babacar ba forum du justiciable wax.
Yàlla.
Nee na nag nañ ñu dimbali, moom nee nañ dalal xelam quoi. Nee na dafay espérer ne du xanaa li militants yi di xatraayu nii ak responsable yi naan procureur, procureur, xanaa du loolu moo tax procureur autosaisine la.
Loolu de saf na ko de.
Nee na xanaa du procureur dafay subir pression de xanaa. Nee na nañ dalal xelam quoi. Parce que réew mi fii ñu jëm nii, maanaam def lu la neex. Yoonu def lu la neex bi, def lu ma saf bii nga xam ne moom la ñu jël. Babacar Ba nee na buñ ko wàcciwul, dëkk ba mu ñuy yóbbu mooy dëkku si je savais.
Oui. Waaw.
Dëkku su ma yëgoon. Te boobaa jëf day fekk mu wees.
Oui.
Te boobaa ñun ñi dëkk si dëkk bi tamit nan lañ war a taxawee? Babacar Ba nee na nañ génn ci li ñu ne. Nguur gi fi nekk nii na génn ci li mu ne te xam ne yoon bii mu jël nii du yoon bu baax bi. Mi ngi nii. C'est le juriste de Pastef qui a interprété la condamnation d'Ousmane Sonko pour corruption de la jeunesse en y voyant un lien entre un client et une prostituée. Thierno Bocoum nee na waa léegi lii lu ci yoonu Badara Gadiaga?
Moom mii moo traité leader am de client.
Nee na bu ñu amee ku ñu Nee na ñett ñii.
chez la prostituée.
Li mooy wax ji, oui, c'est ça.
Nee na lii bu ñu amee ku ñuy convoqué diggante client bi, prostituée ba juriste bi, waaye juriste bi Pastef bi lañ war a convoqué waaye.
Te Mame Mbaye Ndiaye kii li mu wax nii. Gulleet kenn musu ko waxal Ousmane Sonko ci réew mi. Kenn musul ne moom moo dem fay ab kuy jaay boppam pour jëfandikoo ko.
Thierno Bocoum nee na lii mooy wax.
Nekk loolu.
Kenn musu ko waxal.
Thierno Bocoum nee na bu amee ci coow lii, bu amee ku xotti war ma seen leader.
Oui.
Nee na du kenn ku dul juriste bu Pastef.
Moo ko def de.
Thierno Bocoum mooy wax de ci Tribune yéene kaay mi ngi nii. Nee na lii mooy coow li.
Cey bilan.
Lii mooy coow li.
Un manque de respect notoire.
Njiital Agir.
C'est un manque de respect notoire.
Bilan kay bu amul moom bonjour les dégâts moom.
May nuyu ba Moussa Aaj Agir moom tay moom ay poste la yor Moussa Aaj.
Mais il faut louer le courage quand même de Birahim Seck.
Oui.
Oui.
Parce que nit tamit dëgg bu jotee da nga koy wax.
Birahim Seck.
Il est constant.
Te loolu mooy dëgg.
Mi ngi nii. Birahim Seck wax na.
Il est constant.
Ci CNRA ni mu taxawee ak Futurs Médias daal dinay wax fu mu nekk nii. CNRA moom wax fa dëgg neex Yàlla, waa CNEPS si nee nañu fu mu nekk yow yaay ngànnaayu nguur gi ngir faagaagal presse bi. Waa CNRA, waa CNEPS loolu ñuy gis. Ba Birahim Seck mi ngay wax nee na nous refusons de laisser s'installer ce climat de peur.
Réew mi wax fa dëgg neex Yàlla nag.
Booy Géejawaay la de, marché bu bees.
Xool waa Géejawaay nag dañoo solidaire.
Géejawaay la dëkk, marché bu bees.
Non, ay jàmbaar lañ nag.
Non, foofu
Dëgg ragal dëkku fa de.
Nee na
Ko ñu diisoo wala gone tey?
Ragal dëkku fa.
Nee na faaw ñu xam ne fii réew
Fu mu dëkk ko ñu gisoo.
Ay balu fetel bëccëg ndar kàmm ak ay jaas.
Fu mu dëkk, diisoo wala gone tey?
Waaw.
Ko ñu diisoo wala gone tey? Wala côté bokk jom bi?
Côté diisoo bi la dëkk.
À côté diisoo.
Ku dëkkoon ko ñu bagaar.
Ah, Amadou Ba.
Te bagaarul.
Te musul bakaar.
Eh waa, nuyu ma sama yaay ji Aji Sooda Mbay.
Aji Sooda, nuyu naa ko baax waaye Aji Sooda Mi ngi moom si gàddaay.
Mi ngi gàddaay. Waaw.
Très bien. En tout cas moom Birahim Seck nee na faw ñu xam ne réew mi bu xat dëkku fi, ragal dëkku fi, tàppet dëkku fi. Donc lii ñu bëgg a installé fii nag du jàll. Du samay kàddu, Birahim Seck mooy wax. Mouhamed Diop, taskatu xibaar bu mag bi ci Sen TV, wax na. Nee na yéen waa Sénégal, li leen dese mooy ngeen jëndi carte membre rek bu Pastef, ndax fu mu nekk nii yëfi militant rek ngeen taxawee.
Tendancieux.
Mi ngi nii, nee na yëfi militant rek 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 ngeen taxawee. Mi ngi nii. Vox Populi nee na Badara Gadiaga nag entre en scène. Wax fa dëgg neex Yàlla, convoqué nañu ko tey jii. Convoqué le chroniqueur droit dans ses bottes. Dañu ko convoqué, mu xamal leen ne woo ngeen gor, woo ngeen jàmbaar, woo ngeen ku dawul dara.
Waaw.
Laaj ma lu tax dawul dara.
Lu tax dawul dara?
Démb dafa samp live Ousmane Sonko. Live la ko sampal. Nee na ko askan wa mu bokk kenn mësul daw. Kenn mësul daw ay responsabilités am. Nee na kenn du ko convoqué muy ut di ut fu muy làqatoo xa daw di barricade wu. Déedéet, danañ ko convoqué. Dana dem wuyu ji.
Moom koy dafa mel ni wuyu ji Lat Joor ca déqale ba.
Nee na 15 heures ku koy seet.
Waaw.
Fekk ko cybercriminalité. Dana dem de.
Ay ki ma xam.
D'alternative à la justice.
Ay ki ma xam bañ ko woowee keroog.
Nu mu def?
Dak yuuxu bu ne yuuxu na ko.
Ah, te yow. CDEPS mu ngay dal ci kaw CNRA. Alioune Tine, fondateur Afrikajom Center, wax na. Nee na ni le procureur ni la cybercriminalité n'est habilité à faire la police des idées en démocratie. Réewum démocratie la ñu ne nag. Nee nañ fii réewum démocratie la ñu ne. Gars yi am nañ droit wax seen xalaat nag ci actualité bi. Boo amee loo xam ne ni jar na wax ke dañu koy wax. Mi ngi nii.
Mu neex leen mu naqari dañ koy wax.
Du déjà vu. Rupture amul la woon fa woon. Convocation de Badara Gadiaga après la colère pastefienne sur les réseaux sociaux. Lii la Babacar Ba di wax, forum du justiciable. Nee na xanaa du dafa subir pression waa Pastef yi. Comme waa Pastef ñoom bu ñu xatraayoo ci réseaux sociaux dañuy def seen commande rek, gaa ñi livrer commande bi. Nee na mi ngi nii, lii lay nuru de.
Wala balaa teer nañ bëgg, parce que ce débat là aussi.
Waaw, neexul nag.
Oui, on a oublié de parler maintenant de Ousmane Sonko et les magistrats, les
Neexul nag. Mais wax
Arrangé wu leen.
finances.
Non, même débat bii nii sa
Arrangé wu leen ba.
Arrangé wu leen de, balle à terre.
Même débat bi arrangé wu leen.
Balle à terre.
Débat bi arrangé wu leen. Waa gëm sa bopp ñoom waaf nañ, ñoom cadre yi ci biir géew bi. Nee nañ coow li du lenn lu dul kenn la mu du Ousmane Sonko moo war a tekki ndombal tànkam, démissionné. Ndax fii réew mi toll nañ waxante dëgg rek nag, bu blocage amee moom moo andi blocage bi.
Ay waay.
Réew mi demul cëng, demul ngaay.
Demuñ Demul ngaay wallaay.
Dañoo mujjee dellu ginnaaw sax.
10 ans en arrière.
Cadre gëm sa bopp mi ngi nii ci tribune yéen kaay. Nee nañu du ñu yem nag ci toog di ko wax, ndax bu ñu gisee Ousmane Sonko ni muy doxalee nii ak magistrat yi muy xarab, bu ñu bàyyee fii réew mi jëm nii, wax fa dëgg neex Yàlla, dugal nañu si guuta ba noppi, lu ñu ci génne lañ bëgg. Te nag ngir ñu génne si dañuy def tournée, ñoom cadre gëm sa bopp, tournée diplomatique, dem seeti ñi nga xam ne chancellerie yi nekk fii ci diwaanu Ndakaaru, yoole li nguur gi di def, xamal leen ne fii nii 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 ay amateur ñoo yore nguur gi te téye nañ ko di def lu leen neex ba dugal nañ ko ci guuta. Mi ngi nii, yemuñu si cadre gëm sa bopp, nee nañ délégation au niveau la ñuy def, fës kee ne jéggi frontière, maanaam yóbbu xeex bi ca biti réew, saisir les instances internationales. Nee nañ le peuple sénégalais ne mérite pas d'être pris en otage par l'amateurisme d'un régime sans boussole ni responsabilité. Cee cadre gëm sa bopp ñoom mujjee nañoo fëgg ci table ji di cey. Ñu ngi nii ci point actu, cadre yaa ngi, il demande sa démission. Démission wu kan? Kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax nee na saa bu génnee rek loxo dar gémmiñ, saa bu génnee wax.
Opposé wu daal, da ngay opposé wu. Am le courage de tes idées.
Kase.
Wax la nga gëm.
Nee nañ Ousmane Sonko saa bu génnee wax loxo dar gémmiñ.
Mais kenn xamut safoo yàpp, safoo jën sa way.
Ñoo ngi nii ci critique yéen a kaay, cadre yi gëm sa bopp, une gouvernance déconnectée donc des réalités. Nee nañ lii la ñuy dund ci réew mi.
Wees ma la déconnecté waaye.
Nee nañ lii man mënatuñ ko bàyyi nii muy continuer nii rek, muy continuer nii rek, mënul ne. Walf Quotidien ne liberté ci boppam, moom sa bopp ci boppam, moo moomatul boppam ci réew mi, moom ca bopp moo moomatul boppam ci réew mi. Ndax ay taskatu xibaar ñu ne ràpp tëj, chroniqueur ñu ne ràpp tëj, opposant ñu ne ràpp tëj. Lan lañ leen di toppee? Ñu ne délit d'opinion, liberté en danger.
Le Forum civil parle d'une volonté muselée. Le Point Actu daal dina ñëw ci réaction société civile. Mi ngi nii.
Te coow lu rëy lii ñëw nii. 2029.
Dafa am luy ñëw.
Baax na.
Alioune Tine nee na du procureur du cybercriminalité ñoo ñu yàqa suñu démocratie bi nga xam ne dañu ko xeex ba léegi nii. Alioune Tine dolli ca les partisans du premier Ousmane Sonko qui poussent le procureur à arrêter, détenir donc et emprisonner Badara Gadiaga et les chroniqueurs qui critiquent le PM et le régime ne lui rendent pas service. Moundiaye Cissé jël na, nee na la justice et le CNRA doivent donc rester impartiaux dans un duel débat politique.
Vraiment.
La mise en demeure bu TFM teguñu ko fenn.
Ay xuloo politicien luy sa yoon.
Moundiaye Cissé nee na les convocations de Badara Gadiaga et Madiambal Diagne constituent une mesure discriminatoire. Mi ngi nii. Babacar Ba jël na, nee na la liberté d'opinion dont la limite du respect des textes de loi n'est pas négociable au Sénégal et dont le régime à ne pas sombrer dans la dictature. Birahim Seck mi ngi nii, wax na moom it la convocation du patron du groupe Avenir Communication est injustifiée. Amul fenn fi ñu ko teg fenn. Coowal Ali Fara Ndiaye gi nag ak sa si APROSI, yéene kaay bi daal dina ciy dikkaat. Nee nañ la war a ñu dàq waa ji moo di ay manquement yu nga xam ne dafa grave, agression physique, ñu ne détoy publication yu nga xam ne ni diffamatoire. Point Actu nee na même Thioro Mandela ba ñu ko wooloo dana Ali Fara Ndiaye moo ko jox ay information yoo xam ne yu erroné. Mu ngay jéggalu li nga xam ne moom mooy njiital kër ga. Ñaari plainte na mu ngi si ndoddam. Point Actu moom moo ko xamle ci Ali Fara Ndiaye.
Mais moom Point Actu moom jël na version Ali Fara Ndiaye balaa muy wax wala balaa muy bind.
Waaw, xëy na après dina ko joxe.
Ah non, c'est le minimum, il faut faire le recoupement, la triangulation.
Il est 8
Waaw, comme joxe na bii.
Oui.
Léegi bi di ñëw xam naa dina joxe bu Ali Fara Ndiaye.
Man information yi ma am bokkut ak li muy wax nii.
Très bien.
Non, bokku ci.
Très bien.
Na directeur bi leeral moom bi ñu koy nommé, bu fekkante ne kii Ngom la tudd, nu mu tuddati, Amadou Ngom kii Guèye, ñu nommé ko ci nu mu tuddati, Amadou Ngom kese. Kii Amadou Guèye kese.
Ah.
Loolu pour man bu dee am na, c'est un fait très grave.
Très bien.
Et puis ban tur lay signé? Oto bi nan la demee, yooyu yëpp dañ ko war a leeral.
Yooyu dañ ko war a leeral.
Voilà.
Aywa, 8 heures jot na, merci beaucoup.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Dama la bëggoon yóbbu Ojaade, mais comme jeex na, garaaw.
Tàkk de.
Tàkk gasi. Très bien. Gajagaa ngi nii di waajal 15 heures, nee na ku koy seet naka fekk cybercriminalité.